Salaamaaleykum sama mbokku internet yi, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu. Tey ñëwoon nag di defaat émission sunu commune. Sunu commune nag tey ñu ngi koy defee fii ci Olympique Club. Kan mooy sunu invité? Un champion, muy xale bu yaru, di xale bu def ay preuve ci sport bu muy def. Ñu koy wax Diène Kaïré, di doomu champion. Tey moom lañ ñëwoon nag am ak moom émission fii sunu commune, fii ci Olympique Club, pour def ak moom émission sunu commune. Kon nag lu ñuy def mooy ñu dem dugg ci biir, seeti xooli champion bi, xool préparation, waxtaan ak moom ci su commune Médina bi nga xam ni fa la juddoo. Ayca, mu ñëw xool ci le champion Diène Kaïré. Salaamaaleykum sama mbokku internet yi, ñëwaat naa rek comme mooy ni ma ko waxee woon sànq rek, ñëw naa seet si champion, ñu naan ko Diène Kaïré, muy doomu Boy Kaïré. Papa moom kenn du ko présenté ci Sénégal, muy moom it Diène Kaïré di champion, di futur roi des arènes. Moom laa seet si woon tey fii di def ak moom émission sunu commune. Salaamaaleykum Diène, ñu ngi ziar.
Waaw, maaleykum salaam père, maa ngi leen di ziar. Xam nga di rafetlu seen teewaay fii. Waaw, di nuyu waa seen commune yëpp, site bi di ñaan Yàlla mu dem ca kanam a kanam a kanam.
Amin, amin, amin.
Waaw, di profité di jaale rek sunu papa Thione Seck bi fi jóge fan yi, di ñaan Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, ak manifestation yi fi am Sénégal nii yëpp, ñi fi làqu yëpp, di ñaanal Yàlla tamit, xam nga Yàlla xaare na àjjana, ñi si gaañu Yàlla yërëm leen, parce que xam nga jàmm moo gën ay.
Amin. Dëgg la.
Di rafetlu tamit xam nga si taxawaayu sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla, xam nga Yàlla yàgg fi te wér, parce que période bi mu waxee soxla woon nañ ko, parce que Sénégal bu ñu toll nii liggéey la ñu war a def, ñun ñëpp ñu booloo liggéey, xam nga dëkk bi mën a jëm kanam, parce que dërëm bi génnul gaal bi, ñiy xeex sénégalais yi la ñuy xeexal, ñeneen ñi tamit seen mbokk sénégalais la. Kon daal ñu ñaan Yàlla xam nga coow li fay, di ziar kilifa diine yi nekk Sénégal yëpp, bàyyiwuñ kenn, di ziar tamit waa Yoff ci appel bi ñu jógee démb, di ñaan Yàlla waaw lépp lu ñu fa ñaan rek Yàlla def ko, aaji boo daayalaay bi xam nga, di ziar képp kuy laayaan daal, waaw di ziar daal sama yaay tamit, waaw ak ñëpp waa Guy Mariama laayaan yëpp maa ngi leen di ziar xam nga, waaw di leen ndokkeel daal. Di nuyu tamit gii sama coach, waaw gii moom fa lay tàmbalee, parce que salle bi moom mun naan lépp moom la, moom moo fi ne, macha allah, dañu entraîné te Yàlla tax, dañu jàppale si saayir ak baatin côté yëpp, ak Ousmane Sy mi nga xam ne moo ñu fi fayal tamit, man sama doom nday booy town, xam nga dañu fi gérer salle bi, ku ne xam ne dafa saf, mais ñun yëguñu ko, parce que sunu morom la tamit di si jàpp xam nga, waaw ak sama gars yi ma fi entraîné lool, joueur yeeg, footballeur yeeg, basketteur yeeg, handballeur yeeg, waa ñi di maintien tamit sama gars yi waa maintien waaw xam nga ñoom ñëpp daal maa ngi leen nuyu xam nga, di ziar sama doomu ndey bi tamit, waaw moom xam nga Yàlla moo ñu boole mu bëggal ñu suñu bopp, borom ngor xam nga, muy entraîné duñ namm ndox duñ namm jus xam nga, lépp moo koy coaché daal xam nga.
Dëgg la, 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 dëgg la.
Di nuyu waa Medina aussi, Medina tamit di leen nuyu bu baax, xaar Yàlla Derklé, Cité Marine, Castor, Liberté 6 xam nga, Liberté 5, ñëpp maa ngi leen nuyu si Cap bi yëpp, Grand Yoff, Kër Ndiaye Lo, Tëngéej, ñëpp. Di nuyu sama mbokk séeréer tamit, fogole séeréer maxey sumna nuun, njoka nuun o njal, xooya nuun no combat nene jeg ma mi fa Modou Anta le 4 avril, nu ndam teen a paax, yaam o kiin waage jeg ka xupna o pogum, to mi nuun jegum nuun yakarum, nu ndam teen a paax daal, felanga roog, jaajëf.
Amiin. Waa jërëjëf, kontaan nañ, am nañ mbégte lool. Tey li nga wax ni moom kàddu mënu koo gën a rafet. Loolu moom dañ lay sant ci opportunité bi ñu may tamit pour ñu def ko, parce que yaa ngi dem ci combat jege na lool.
Waaw, ñu ngi góorgóorlu.
Tey jii nii moom lii nga ñu defal mbégte lañ ci am. Dañ lay ñaanal jàmm rek, ñaanal la ndam.
Waaw, dëgg la. Waaw, jërëjëf. Waaw, su lépp suñu coach la rek, xam nga gii moom jour combat sax bëggoon interview da koy am, parce que macha allah daal yéen tam ngeen doon ñu baax te ñu xaw a jege secteur tamit xam nga.
Waaw dëgg la, waaw gii moom waaw mi ngi noonu. Dëgg la, dëgg la, waaw loolu dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, mooy loolu.
Waaw, parce que ci sa biir wax nga ba sax am na question yu ma la bëggoon poser commencement, mais boobu wax nga ko ci biir, xam naa damay jéggi rek ñëw tamit ne tey Ci làmb, mën nañ wax ni sa papa moo ëpp victoire ci làmb ji defe naa.
Waaw, laal naa ko, waaw dëgg la, waaw. Làmb, waaw, dëgg la, waaw.
Waaw, loo ma mën a wax foofu?
Waaw, loolu moom sant Yàlla la rek, jagle, mën naa ne jagle Yàlla la. Yàlla moo ko jagleel. Mu am 26 victoire fu mu toll nii. Yaakaar naa sama papa Tafa Gueye tam moo ci toll. Waaw, xam nga di ñaan Yàlla tamit booy ñëw, xam nga, ndax record moom dañ ko def pour ñu gagné ko.
Dëgg la.
Waaw, bu ñun ñu jéem a góorgóorlu daal ba def loo xam ne ñoom defuñu ko wala ñu romb leen daal. Waaw, loolu la ñuy ñaan daal.
Non, loolu obligation la. Parce que Waaw, parce que paa bi 26 la def, kon yow da nga war a def lu mu dee dee 46.
Waaw, obligation. Waaw, bëgg naa loolu de, bëgg naa, mais combat yi foog mu xaw a gën a bari tamit. Xam nga fu mu toll nii instant yi, objectif bi mooy bañaane blanche. Ba ndax ni làmb ji doxee. Waaw, mais comme seen jamono moom dañuy bëri 3 combats, 4 par saison. Xam, mais bu ñu demee ba làmb ji gën a doxaat, am na ci yaakaar tuuti nii. Xam nga, ak CNG bees bi lépp gën a doxaat, promoteur yi am xaalis. Bu ñu tëggee noonu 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 moom, léegi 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 ma romb ko.
Waaw, incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Kon Yàlla ko Def.
soobee Yàlla. Amiin waay.
Waaw, damay ñëwaat tuuti, damay dégg ñu ne doomu mbër jàngil bëre. Mais pourquoi rek doomu mbër dafa war a bëre, waru mën a def beneen sport, mosoo def football wala basket wala loolu?
Waaw, xam nga Youssou Ndour ba mu koy wax làmb ji taxul. Waaw, wax nee na doomu mbër jàngil bëre, yàgg-yàgg dees na la ñam, làmb ji taxul, mais àdduna ci lépp loo nekk rek mbër nga ci. Fa la waxee quoi, mais waxul ne xam nga ku juddu rek doon doomu mbër da nga war a bëre. Mais àdduna muy jaaykat bi, muy nappkat bi, muy xam nga mécanicien bi, fépp fu waaye mënti féetee di ci góorgóorlu rek, mën naa ne mbër nga ci. Waaw, Youssou Ndour fa la waxee quoi. Waaw, mais nag waaw, man jaar naa ci football. Ba may nekk xale, ku ne xam ne école football Paas bu nekk Médine, école Médine.
Waaw, Paas Diack.
Paas, waaw, képp ku ne xale da nga fay jaar, jaar naa fa. Mais nag xam nga yàgguma fa. Waaw, pare xam nga demaat tuuti tamit école football Jaboot, ñëpp dégg nañ ko. Di profité nuy Zaal, xam nga ñoom grand mañ, grand taala, ñun ñoo fa nekkoon, ñun mën naa ne ñoo ko ubbi. Mu fay jouer en tant que défenseur. Waaw, défenseur ak central. Joué naa ko fa, xam nga Kenza Maris tamit sama bàpp yóbbu na ma fa. Waaw, mu moom tegoon na ma si condition yu bari daal pour xam nga pour ma réussir sax si football, mais mën naa ne làmb ji daal dama Yàlla xiir ak virus bi quoi.
Ah, kon loolu moom rafet na. Parce que comme mën naa ne comme sportif complet nga quoi. Parce que comme Football ak yooyu.
jaar nañ ci. Football.
Léegi dañuy ñëw tuuti ci commune u Médina parce que fa nga juddoo defe na.
Waaw, bu baax. Médina.
Mën nga ma wax ban rue nga juddoo foofu?
Waaw, rue 23 angle Corniche.
Angle Corniche.
Waaw, rue mooy koñ bi Sen TV nekkoon. 23, koñ boobu daal fa laa màggee, muy ci quartier Dames la bokk. Di nuyu tamit ASC ne Médina yëpp. Dames, Kusum, Ngaraaf, xam nga. Jekko, Jàppoo, waaw, PT Sancaba, ñëpp déggoo, bàyyuma kenn, ak penc yi mbëti pom ñëpp daal. Xandaalu tamit, ñaay cokkeer, Sandial, town bi yëpp daal maa ngi leen di nuyu. Waaw, mais quartier Dames fa laa màggee.
Mooy sa équipe
Waaw, moom Dames moom mooy sama équipe bu xool moom.
Mooy sa équipe bu xool.
Waaw, mooy sama ASC. Waaw, mais xam nga làmb da ngay toll foofu, après day yaatu quoi, après Médina ngay représenté.
D'accord, léegi dama gis Médina, la jeunesse de Médina, ñu am benn, mën naa ne benn popularité, am benn engagement ci lépp looy gis. Dañ ci am benn engagement. Mooy comme ci muy Médina wala luy xeex ci Sénégal wala ci lépp. Souvent da nga leen ciy dégg. Tey jii nii, comme ni ma gisee jeunesse boobu, boo leen doon lancé message, lan nga leen war a mën a wax?
Waaw, xam nga jeunesse Médina moom, Sénégal yëpp mën naa ne dañu fier si ñoom. Fier quoi. Parce que lépp loo xam ne Sénégal war nañ ko kaas, Médina duñ ci des ginnaaw. Muy ci lépp. Waaw, ci lépp loo xamante ci lu baax la daal. Moo tax Youssou Ndour ne ku Médina boo fa yaroo, ñu boo doxee ñu xàmmee la. Nekkul question da ngay génn di jaay nit ñi bandi wala réewane wala dara, non non. Loolu mooy chaque fois lépp loo xam ñu ngi koy dox ci dëgg da nga ciy jiitu. Mag ñi jox xale yi cër. Médina looloo fa am. Ñëpp a xamante, mag ñi respecté booy, booy respecté mag ñi, ba pare ñu doon ay bañkat. Waaw, Médina am looloo fa ne, bañkat, bugguñu kenn du leen noot. Bu jëree joxe bakken booy dañ koy def, ragaluñ loolu quoi. Waaw, loolu moom jeunesse Médina la, képp ku fa jaar dañ la koy mooñaale bañkat, mais si côté positif. Waaw, du côté Waaw, côté positif.
Côté positif. Waaw, mais
jeunes yi liggéey la ñu xam, góorgóorlu. Gis nga atelier menuisier Médina yooyu fa bari, jeunes yi liggéey rek la ñu xam, xëy dóor waar.
Comme tey jii nii mairie bi ak la jeunesse Médina bi ma gis, comme ni nga wax ci ñoom.
Waaw.
Est-ce que amul benn apport bu ñuy def ci xale yi nga xam ne tey jii nii mooy ñi am diplôme ak ñi amul diplôme ci wàllu liggéey, jàppale leen ci côté métier wala loolu?
Waaw, mun naa ne sànq sax, tey suba mun naa ne sunu maire moom ma doon recevoir, Bamba Fall. Maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga di nuyu gars yi foofu yëpp, maire bi yëpp vraiment, xam nga yëg na ne maa ngi ci combat, mu woo ma en tant que jeune Médina, ne dama lay taxaw, dama lay jàppale. Te sànq rek mi ngi ci doon wax. Maintenant mun naa ne booy affaire pavage yeeg xeetu yooyu yëpp yu ci bëri moom moo leen defal formation ba cay wàllu sécurité ak lu bëri. Sànq rek lañ ko gars yi doon seedeel foofu di ko confirmer, te loolu la wax man doyul nag, Waaw, parce que xam maire moom li mu mën rek la def, mais am na yu ci bëri nag si état moo ko moom quoi.
Waaw, comme Diène wax kàddu yi rafet na. Comme tey jii nii boo sa combat, boo amee combat, est-ce que tey jii nii jeunesse comme bon habitants yi sax laay wax yi nekk Médina ak autorités yi dinañ ci jàpp si sa combat?
Waaw, bu baax nag, bu baax, surtout ma habitants yi. Habitants yi moom wax dëgg Yàlla bu ñu nee combat Diène, ñoom ñoo ma koy gën a bëgg. Waaw, parce que ñoo màggandoo defandoo lépp. Li leen war sama diggante man daal wax dëgg Yàlla lépp ñu ngi si bu dégg bëccëg, bu combat amee bu amul lépp ñu ngi si di jàpp, xam nga ba ma yëg ne ñu ngi ciy jàpp. Waaw, ñu ngi may jàppale bu baax. Autorité yi tamit du à 100%, mais ñu ngi ciy jàpp, ñu ngi def lu ñu mën, mais bëgg nañ ñu gën ci jàpp pour xam nga waaw, parce que supporter rek lépp ñëpp a ngi Medina, mais am na yenn secteur yoo xam ne autorité yi ñoom, parce que làmb léegi loolu la.
Waaw,
Da nga am benn autorité bu dëgër bu ne sa ginnaaw, bu jënd xam nga jënd billet yi, jënd yooyu, jàppale booy ñu dem, parce que dëkk bi booy dañuy bëgg dem, mais xam nga moyen moo demeewul noonu.
dëgg la, waaw.
Waaw, moo tax soxla nañ ko daal bu baax a baax a baax.
Waaw, mais comme li nga ma wax noonu, comme dafa mel ni kon habitants yi comme gars yi nekk ci ñoo lay gën a yi nekk ci biir Médine, ñoom ñoo lay gën a jàppale ko autorités yi, parce que li nga wax noonu d'après ni may gisee ni ma ko analyser.
Waaw, ak Medina li ñu fay dégg ci ay autorité yëpp.
Waaw, ak li may dégg ci autorité foofu ay borom tur yi def ay teraanga.
Autorité yëpp waaw, mën naa ne ba mu amee combat moom Bamba Fall dina ma jàppale ci ñoo xam ne ñu ngi ci autorité yi.
Waaw.
Maire bi Cheikh Ahmed Tidiane Ba tamit Messi moom tamit moo amee combat da si jàpp bu baax. Xam nga ñoom Seydou Gueye xam nga, mais daal des na.
Des na.
Waaw, na ñeneen ñi génn jàpp si xam nga. Waaw, incha allah ndax ñu mën a dem daal yegg, parce que drapeau bi lañ yor. Waaw.
Waaw, mais comme le fait grand bi fa nekk, muy grand Youssou Ndour. Ay ma dégg ñu ngi naan ay Messi foofu maa ngi ko fay dégg, ay ñoom Bamba Fall ak affaire yooyu yëpp.
Waaw. Waaw.
Mais ñooñu est-ce que woo nga leen ci combat bi?
Kan Youssou Ndour?
Waaw, grand Youssou.
Ah waaw, ñu ngi koy woo parce que Youssou Ndour moom ku ne xam na ne doom Medina la. Même bu fekkente ne tamit xam nga gis ko yombul, jot ko yombul, comprendre nga. Mais daal ñu ngi profité di ko woo, di woo Bouba Ndour tamit. Waaw, ci combat bi ñoom ñëpp daal ñu ñëw jàpp si. Parce que ay doom Medina lañ, te koñ bi ma juddoo ak papam fi mu dëkk mën naa ne ñoo bokk koñ. Rii de la man maa ngi 23 ñoo taxaloo. Kon ñoom tamit soxla nañ loolu daal. Waaw, parce que kenn du tudd Medina génne leen si. Kon bu doom Medina xewle ñoom tamit xam nga bëgg nañ ñu ñëw di ci def seen loxo. Waaw.
Waaw, loolu lu rafet la comme li nga wax noonu. Léegi damay ñëw parce que maa ngi dégg comme Médina am na benn écurie bu fa nekkoon bu naan écurie Ndakaaru. Ma gis ko, waaw, mu fusionné ak Fass.
Dakar waaw.
Te am na yeneen écurie yu ma gis foofu parce que am na Soumbédioune, am na bu Rock Mbalax, bëri na ay écurie.
Ak Fass waaw. Waaw, su mbéj mu ngi fa. Bëri na pencum Dakar waaw.
Waaw, tey jii nii jotul tey jii nii Médina ngeen nekk benn écurie.
Waaw, bu baax.
Ah
Loolu moom dañ koy rafetlu surtout Fass ak Ndakaaru. Loolu yoon la, presque benn la.
waaw.
Ndax sunu père kat yi maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sunu père Tafa Gueye ak mbëru Fass yëpp. Loolu mën naa ne day gën a dooleel écurie bi. Comprendre nga? Waaw, parce que Fass ñëpp gis nañu at yi si ginnaaw xam nga. Waaw, xaw nañu am ay contre performance, mais loolu si sport la bokk. Parce que boo gisee ñu ne xaw na desee dox rek mooy Fass pay lañ daan jël. Doone écurie te jiitaloo Fass. Comprendre nga? Kon fusion bi xam nga am nañ ci yaakaar. Waaw, di ñaan Yàlla rek mu jig leen ay yeneen champion ba ñu delluwaat fañ nekkoon ci làmb.
Waaw, parce que maa ngi dégg Rock Mbalax day ñëw di la jàppale.
Waaw.
Mais loolu ngeen nekk benn écurie, est-ce que gënul facile que nit ki bu amee combat kenn ki dem jàppale moromam, loolu ngeen nekk benn yoon benn écurie?
Waaw dëgg, parce que mbër yi moom benn lañ.
Waaw.
Mbër yi moom dañuy demalante di dikkalante. Te loolu tamit xalaat bu rafet la, bu laajee tam ñu toog waxtaan ci, ñu toog waxtaan ci. Sama père Rock Mbalax maa ngi koy nuyee, instant mu ngi France sax delluwaat na. Dirigeant yëpp bàyyiwuma kenn, ñoom maxu grand père xam nga Ibou Thiombane gaa yëpp. Sama mbokk mbër yi may kontagal tam guddeeg bëccëg, maa ngi leen di sant di leen gërëm di gis seen taxawaay xam nga. Waaw, di ziar ñëpp daal, di kontaan seen taxawaay.
Waaw, ba tey rek ñu xaw a puus tuuti parce que yaa ngi jëm ci combat. Waaw, yaa ngi jëm ci combat bu am importance ci sa carrière.
Waaw. Waaw.
Waaw, ñu ngi la ciy ñaanal tamit Yàlla suñu borom may la ndam.
Waaw. Amin amin amin, ñu bokk ko.
Waaw, loolu tamit mënuñu bañ a wax, mënuñu ci bañ a wax tuuti.
Ah dëgg la waaw.
Waaw, dinañ ci wax tuuti rek ma fu affaire yi toll, fu préparation bi toll.
Waaw, ñu ngi ci terme bi de, mën naa ne ñu ngi ci fin bi quoi.
Waaw, le moral est bon.
Parce que waaw, alhamdulilah moom instant moom lépp nice si li ma war moom muy entraînement yeeg loolu ak man rek.
Ah
Mu toll maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla xam nga mu yokk kàttan gi, yokk mën-mën geeg lépp.
waaw, kon Yàlla
Waaw, instant finition yi rek a des daal incha allah.
amin amin. Ah, amin amin. Kon Yàlla suñu borom def jàmm.
Waaw, xam nga ku ne gis na liggéey bi ma liggéey coach gi.
Dëgg la.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla moom booy liggéey ak moom sa saxel day dal, parce que lépp loo xamante ne si ci coono la rek, bu dee coono rek mooy may ndam moom incha allah dinañ am ndam bu soobee Yàlla.
Waaw, mais comme waaw dinaa ñëw foofu si course gi. Dama gis yéen ñaar nga jox ko benn cër boo xam ne bu extraordinaire bu ma gis noonu. Ban lan moo waral loolu sa diggante moom?
Ah waaw, xam nga moom Bu dul dara sax diggante élève ak maître moom, élève noonu la war a doxalee ak maître. Comme yéen ñi ne ci wàllu football ak lépp.
Dëgg la.
Xam nga yow athlète bi da nga war a jox cër say coach. Te bu dul dara fii déggoo ba muy bëri mbapat laa fi ñëw mbapat.
Dëgg la.
La ma sam père Alassane Ndoye indi ak Bismi Ndoye, maa ngi koy nuyu. Ak ndem si Yàlla Seexu Jéen, ñoom ñoo ma fi indi, xam nga may entraîné boobu ba léegi mu jàpp te bàyyi. Di ñu defal lu ne, di la entraîné, di la jox ay équipement, xam nga, di la teg ci code, di la conseiller ci lu bari tam ci live bi, xam nga. Waaw, ñu nekk sunu mbokk mbër yi nekk fi yëpp daal ak sportif yi. Moo tax daal boo ñu gisee dañuy jaxasoo te mel ni famille daal. Waaw, mën naa ne fii léegi famille la si ñun. Waaw.
Waaw, loolu rafet na, loolu rafet na.
Waaw, ak Ousmane si tam mi ñu fi fayal. Parce que salle bi ku ne xam na ne dafa saf, dafa cher.
Waaw, Ousmane Sy mooy kan kooku?
Waaw, Ousmane si sunu morom la, mën naa ne.
Aha.
Sunu morom la, Kastoor la dëkk, moo doon président Yeltaare.
Aha.
Wax dëgg Yàlla moo ñëw indi ma fi maag sama doom day nañu salle bi moom jeex na, amatul teggi, xam nga yéen xëy leen rek di dem, maa koy gérer.
Aha.
Waaw, ñu ngay rafetlu tamit di nuyu aussi ku mel ni Baba Diaw, nga xam ne këram laa ne. Wax dëgg Yàlla moo ko soxnaam Awa, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di leen ñaanal jàmm di kont. Waaw, lépp lu war ci jéen daal ñu ngi koy def. Canal 4 tamit, Canal 4 bi yëpp menuisier yi fa nekk ñëpp di jaay yëpp, gis naa seen taxawaay. Gars yi daal instant yi dañ bëgg combat bi ba nga xam ne ku ci ne lépp loo am ak loo amul yaa ngi ko ciy def, ñii seen moyen, ñii seen yéene. Waaw, ñii Yàlla na la Yàlla may ndam rek, loolu xam nga lu ne la.
Aha.
Waaw, mu toll daal ak waa Soumbédioune aussi, géej gi mool yi, mareyeurs yi, ñëpp ñu ngi waaj combat bu baax comme ni ko ñëpp di waajee daal, incha allah.
Amiin, yal na Yàlla nangu ñaan.
Waaw, te incha allah am nañ yaakaar Yàlla may ñu ndam bu soobee Yàlla. Di nuyu waa Cité Asecna Derklé tamit, mel ni sama kër ga, sama Pape Mbaye Diouf, maman Nabou, xam nga kër gi yëpp bàyyi ma kenn, ñoom mami, sama gars yi daal, ñoom mof laa, xam nga mafia bi yëpp daal maa ngi leen di ziar, xam nga ak cité ba yëpp, cité marine. Waaw, Yàlla na Yàlla xeeb dolli daal, incha allah.
Waaw, léegi ñu ñëw tuuti parce que mënuñu bañ a waxtaan ci Covid bi. Comme ni mu duggee fii ci dëkk bi ci Sénégal. Tey jii nii lan nga ciy wax?
Waaw, Covid bi moom lenn rek la, mooy Yàlla la. Yàlla moo ñuy woon boppam carrément, comme que wonee nañu ko fu ne nanguñu ko dégg, mu indi Covid. Covid bi Sénégal yëpp dañ ci waroon jàngaat, war xam ne lenn rek moo ñu war mooy delluwaat ci Yàlla. Billaay wallaay, delluwaat ci Yàlla. Mais nag malheureusement gars yi dégguñu ko, ñu ngi si yeneen di ko jéem a teg feneen. Mais lii xam nga Yàlla rek mën lii yëpp, daf ñu war a delloo si xam ne moom moo fi ne, ñu gën a góorgóorlu si àdduna, ku ci ne delloowaat sa bopp. Waaw, mais boo gisee dafa mel ni frein la def, mooy ku ne yaa ngi tëyëx tëyëx, gisoo xamoo foo jëm, mu tegal ñu frein indi Covid, ñëpp toog, mooy dellu si leen. Mais nag xam nga Yàlla na ko fi Yàlla jëlee daal.
Léegi ban message ngay lancé àdduna muy Sénégal, muy ñëpp?
Waaw.
Comme li nga wax nii, Yàlla moo ñuy woon boppam. Yàlla bu la wanee boppam, defe naa tuub moo la war.
Waaw.
Tey jii nii lan nga war a message ban ngay lancé pour jàmm ji yaatu fii ci Sénégal?
Waaw, xam nga li may lancé di ko sama bopp sax laa koy njëkkee. Sama bopp laa koy njëkkee mooy nañu tàppe xol yi. Li maam Abdou Aziz Sy daan wax, nañu raxas xol yi bu baax a baax a baax, parce que instant bi jot na. Parce que réseaux sociaux Sénégal dañ ko jël daf ko xeexukaay, daf ko yàqukaayu der, daf ko waxante lu ñaaw.
Dëgg la.
Te ñun xam nga tey bu ñu jëloon monde bi ñu teg rek dëkk yi nga xamante ne mérité ñu internet, Sénégal du ci bokk.
Dëgg la.
Muy wax xam nga wóor na Yàlla du ci bokk, parce que internet dañ ko jël def ko xeexukaay, yàqantekaay.
Dëgg la.
Te internet avancement la. États-Unis boo fa demee internet ñoom yeneen ñu ngi toog di découvrir, di la woon yeneen, xoolal lii, xool lu ñu découvrir seen dëkk dem. Mais fii chaque fois vidéo diw, photo diw, wax diw, diw a nga xuloog diw, yooyu rek lañ doy internet. En plus ñu ne réewu jullit lañ, ñu ne ñun ñëpp dañoo gëm sa Yàlla, yonent bi Seydina Mohamed, ñii gëm Jésus, xam nga ñii ñëw sunu Sëñ Touba jaar fi, maam El Hadj Malick jaar fi, Baye Laay Rasoul Laay jaar fi, ñëpp, maam Baye Niass ak ku ma limul damay juum, Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ñëpp jaar fi.
Dëgg la.
Xam nga ñu bëgg a wiiri mel nii. Tey sunu mag yi bu ñu jógaatoon du ñu fier si ñun.
Dëgg la.
Wóor na Yàlla Covid bi man de man loolu laa si jàngat, mooy foog ñu delluwaat si Yàlla. Waaw, loolu daal xam nga sama xel bu gàtt loolu rek laa ci gis, delluwaat ci Yàlla wallaahi.
Dëgg la. Kon ñoo ko déggandoo. Ndax li mu wax rafet na parce que message bi mu lancé wax dëgg Yàlla daw na yaram. Parce que Sénégal comme li mu wax rek, internet nekkul appareil boo xam ne da nga ciy xeex nit, nekkul appareil boo xam ne da ngay yàq deru nit. Chaîne bi nag li ko jug, li ko tax a jug maanaam mooy kàddu yu rafet, wax yu rafet, wax yu baax, waxante yu baax, looloo ko tax a jug. Tey jii nag ma ñëwaat ci yow, mooy sama deux dernières questions. Tey jii nii dans l'avenir ban projet nga am ci jeunesse su Médina?
Waaw, man jeunesse Médina ak Sénégal yëpp daal, parce que man fi ma Yàlla féetale moo bari.
Waaw, parce que dama ko yaatal. Waaw.
Macha Allah, mais daal bépp doomu aadama boo xam ne daal nit ay nit jàppale nañ la, puus la ba nga yegg, xalaat bi nga war a am ak yéene bi nga war a am, loolu mu ngi ci man, mooy delloo leen ko. Waaw, parce que ñoo xam ne la xaaruñu sama fukki dërëm bu gën a ndaw, xooluñ Diène mu ngi fayee kooku seen yoon nekku si, ñu jël seen 1000 francs, seen las 1000 francs di ko def ci man te Yàlla rek tax. Kon ñooñu li ma war ci ñoom mooy waruñu ma gën a gore, waruñu ma gën a gore incha Allah. Te maa ngi ñaan Yàlla lépp lu ñuy séntu ci man incha Allah ñu gis ko bu soobee Yàlla, ma dem ba indi leen waaw titre, parce que maintenant xam nga soxla nañ ko daal.
Ci soxla nañu ko waat.
Waaw, incha Allah.
Waaw, incha allah.
Ñu ngi si daal di góorgóorlu, di moom la ñuy nelawee di ko yeewoo.
Ah.
Waaw, Yàlla nag mooy jagle, mooy mottali incha Allah.
Ah, kon rafet na. Tey moom dama am mbégte. Mbégte bi nag dama koy jagleel sa papa Boy Kaïré, parce que gis naa ci yow yaraange, gis naa ci yow nit ku yaatu, ku am respect ci doomu aadama.
Waaw, ñoo gën a bëgg.
Kon loolu moom damay am mbégte lool di jaajëfal sa papa. Na wax dëgg Yàlla doom ji ñu yar nga.
Jërëjëf.
Kon dañ lay ñaanal rek Yàlla sunu borom may la gudd fan, may la wér.
Waaw, amiin, may ñu ko ñun ñëpp, may ñu ko ñun ñëpp.
Waaw, li ngay jublu nag ci sa carrière bi ngay def, di ñaan Yàlla sunu borom nga def ci lu ci kenn mës ta def. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla am naa satisfaction totale ci yow, ci sa yaatu.
Amin, amin, amin père, amin waay. Amin. Non, ñun ñoo gën a kontaan.
Tey ji nag boo doon wax sa kàddu gu mujj, lan nga may?
Yéen a baax rek. Waaw, sama kàddu gu mujj yi, yéen laay remercier tamit, parce que sànq ba tey yéen a ngi ci dem di ñëw, xam nga. Waaw, di ñaaneel Yàlla site bi daal fépp ñuy dégg set yëpp ñu dégg leen fa.
Dëgg la, amin.
Di ñaan Yàlla dëkk bi am jàmm. Xam nga, di nuyu waa Olympique Club tamit, di leen ziar.
Dëgg la.
Di waaw, di wax gars yi daal lëkkaata ngi noonu. Waaw, maa ngi noonu, xam maa ngi leen di dékk loxo yi, ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, parce que Yàlla moo yor ndam.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla daal mu may ñu ko. Képp koo xam ne yaa ngi jàppale Diène tamit, waaw, fépp di ko ñaanal. Waaw, maa ngi lay gën a tàllal seen loxo, di leen wax ne yokku leen ñaan yi, ñaan yaa ngi ñëw bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama yaay tamit, xam nga, waaw, di nuyu ñëpp daal, di nuyu sama doomu ndey bi tamit bu baax. Après di nga ko jox parole, di nuyu.
Waaw, moom waaw.
Waaw, di profité di nuyu waal tamit waa ñi caabi féetee ginnaaw.
Dëgg la.
Waaw, 100 mètres.
Waaw.
Xam nga ñoom ñëpp maa ngi nuyu ak jeel yi na Sénégal yëpp.
Waaw.
Sama turandoo bébé Diène tamit yoon teg ko loxo. Ñu ngi ñaan Yàlla teggil ko natt ba mu ñëwaat ci làmb ji, parce que moom si làmb la bokk, làmb da koo yaakaar ak mbooleem mbindeef daal bu ne foofu.
Amin, amin. Dëgg la. Defe naa Bébé Saloum mi ngi ci tamit beneen côté.
Waaw, bébé Saloum tamit champion bu mag, xam nga jagle la, erreur la.
Waaw. Waaw, dëgg la. Erreur la rek, waaw.
Waaw, mais erreur boo ci génnee da nga ciy jàng.
Dëgg la.
Waaw, génneel jàng ci rek, parce que Yàlla tuddoon na ko démb, tey mu demee nii.
Dëgg la.
Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp daal, 100 mètres camp pénal yëpp, Cap Manuel ba ci région yi. Xam nga, Yàlla dimbali leen, génnee leen tamit ñi nekk hôpital tamit Yàlla yëkkati leen, xam nga. Waaw, ñi jiitu Yàlla yërëm leen daal. Waaw, joxal sama doomu ndey bi nag mu sànni ci ay kàddu, sama copain.
Sunu copain. Mais foo mu wax sunu copain, foo mu lancer message.
Xam nga, waaw, moom ñooy entraîné ndoo fii chaque jour, xam nga.
Ah.
Moom waaw.
Mais temps mais est-ce que mu ngi développé muscle yeeg yooyu?
Waaw, xam nga léeg-léeg boo dóoree, bu dóoree ba ne ci nag day daw, kenn du xam fu mu ne.
Ah. Ah, day rees mu ñëwaat.
Waaw, day rees, kenn du xam nag fu mu, waaw, bu dóoree daal ba ne ci day see, mais moo nekk ci restaurant bi fii, xam nga.
Waaw, mais nu mu demee noonu? Ah. Waaw, nu mu demee noonu ba affaire yi noonu, boo ñëwee root mu fees rek mu jeex.
Bu nekk borom baax tamit, xam nga.
Mais fu muy jeexee noonu ba ci jàmm lay jeex.
Non, ci jàmm la.
Waaw, mais non, foofu mu leer. Dégg nga, waaw, léegi wax ñu ci foofu lu waaw
Non, si jàmm lay jeex.
Waaw.
nu mu demee noonu.
Non, dara.
Ah.
Waaw.
Entraîné rek, maintien comme moom.
Ah ah, mais am nga soxna?
Waaw, mais
Non, ama soxna la. Ama soxna, ama gel.
célibataire la.
Ah, mais kon entraînement pour lan la?
Waaw.
Da ngay jaay taar wala qu'est-ce parce que gis naa nga takk
Non.
Waaw, seen moom xam nga yii lay def, yii lay def ak yeneen.
chaîne bi waaw, ah, yii lay def. Ah, tey ñi ban message ngay lancer?
Di ko
Waaw, di waxaat rek, waaw, sakkuwaat si gars yi ñaan, ñu ñaanal suñu waa ji, xam nga.
Ah.
Lëkkaat Yàlla defal ko ndam, xam nga, di masow ñëpp,
Amiin.
Papa Thione.
di jaale sama père dafay jógee barki démb, ñu Papa Thione, di ko jaale famille Seck bi yëpp, di ko jaale sama xarit, sama doomu ndey, sama meilleur ami Babacar Seck, Aliou Seck, Aïcha, waa famille Seck bi yëpp, waa kër gi yëpp, di leen masaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm fu mu nekk. Ñun am nañ jot ci moom, am nañ jot bu baax ci moom que ni fu mu jëm dina ko gënal fii. Di masaw ñëpp, di masaw ñëpp, métti na trop. Waaw, di ñaanal daal suñu mbër daal, di ko ñaanal lëkkat Yàlla defal ko ndam,
Waaw.
Amin, amin, amin.
Yàlla defal ko jàmm, xam nga, ñëpp ñëw ñu def ñu daan def, Yàlla defal ñu ndam incha allah.
Mais woote, mais foog nga jéem, foog nga woowaat waa Médina, ñoom Messi ak ay grand yooyu, autorité yooyu dañu war a waaw, foog nga yuuxu ci kaw ñu dégg.
Waaw, waaw, dëgg la, xam nga di profité rek di woo autorité yëpp.
Waaw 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 waaw
Waaw, autorité yi nga xam ne daal ñu ngi jàppale Diène te du war maa jàppale.
waaw.
Waaw, ku ci maire bi moom gisee nañ sànq rek nee na billet yeeg yooyu yëpp moom ku bëgg a dem Medina moom géré na ko.
Incha allah.
Monsieur le maire Bamba Fall. Messi tam ñu ngi koy xaar bu baax a baax a baax, parce que yàgg nañu jàppale tamit, chaque combat day génn def ci moyen, def ci lépp. Ñoom Seydou Gueye, Sidi Sam, autorité Médina yëpp, képp ku fay politique daal ñu ngi lay woo, xam nga di la waaw. Boo demee Derklé tamit maire bi ñu ngi koy woo Cheikh Gueye. Ñu ngi koy woo monsieur le maire Cheikh Gueye, ñoom Pape Alé Samb, xam nga. Gars yi foofu yëpp, waaw, DG ñëpp daal ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw, xam nga, jàpp ci combat bi tamit. Autorité yëpp, Ndiaye Lo tamit, Pape Sow ñu ngi koy woo. Autorité yi nekk foofu yëpp di politique ak lépp, waaw, seen doom daal moo xewle, nañ génn jàpp si, waaw, supporters yi mën a génn dem stade daal.
Incha allah.
Incha allahu rabbi, waaw.
Incha allah, waaw, mooy loolu.
Waaw, di nuyu tamit waa extérieur.
Waaw.
Waa Kaaw ba, xam nga. Waaw, parce que ñu nga fa ñoom tamit lekk ñu naanu ñu ndax combat bi.
Dëgg la.
Mel ni sama doomu ndey Seng Seng France. Xam nga ñoom Xaadim Gueye, ñoom Souley. Comprendre nga, ñu ngi ciy sonn di ci sama nijaay Gia, ñëpp di ci daj lu ne, ñoom Adama France ñëpp.
Waa Ngor.
Waa États-Unis tamit. Maa ngi ñëw waa États-Unis tamit.
Yoff, Ouakam.
Waaw, fukki penc ak ñaar dafa leer loolu dee na, maa ngi ñëw.
Waaw.
Xam nga waa États-Unis ñu mel ni sama ñoom père Mar Gueye, xam nga soxnaam ki ne Ndiaye, ñëpp seen taxawaay rafet na. New York yëpp, waaw, su ma limee damay juum, mbër yi fa ne yëpp tamit ak waa Rhode Island, ñoom Lamine, ñoom père Daara Badou Sène, xam nga ñoom ñëpp tam ñu ngi leen di, waaw, ñu ngi leen di woo daal si combat bi. Xam nga sama gars yi ñoom foofu Fallou Maam Laay, ñëpp daal bu ma limee damay juum. Comité Laayeen bi ne foofu yëpp tamit ñu ngi leen di ziar, xam nga New York ak ñëpp, waaw, di bëggee ñëpp, di nuyu fukki penc yeeg ñaar nag. Xam nga waaw, Ngor man dama fa am cër, maa ngi nuyu sama papa Ibrahima Ba, mu ngi Belgique, Ngor la dëkk. Wax dëgg Yàlla ak soxnaam ak ñëpp ñu nga fa tam di si jàpp daal. Ngor yëpp daal incha allah nañ def ñaan, xam nga sawaay mooy diriger foofu.
Mooy diriger foofu.
Waaw, mooy diriger Ngor tous. Waaw, incha allah di kontaan daal.
Waaw, jaajëf, rafet nañ wax dëgg Yàlla. Tey moom dama am mbégte, kontaan trop tey suñu émission suñu commune. Tey ñu ñëwoon seet si Diène Kaïré, muy champion, mu am combat nag mu jëm le 4 avril, defe naa le 4 la.
Incha allah, waaw.
Incha allah di ko ñaanal nag Yàlla suñu borom mi maye, mi yore ndam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam, ndam mu sedd guy. Di leen wax rek ngeen xaar beneen émission, parce que war naa ñëwaat Médina, parce que commune bi, suñu commune bi, émission ci Médina la, war naa ñëw seet si Bamba Fall incha allah bientôt. Jërëjëf, à la prochaine.
Incha allah, jaajëf, téye ngeen.
Waaw, jaajëf, jaajëf. Waaw, noonu mën na la jël nii yëpp li ngay wax.
Waaw.